La ilaha illallah.
Bismil xadimi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Xamdan wa sukran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna waxana borom Tuubaa ji màgg ji. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji. Wa ala Abil muridina wa qaiduhum acheikhu Ibrahima Fall muhjila muhjili sawi lakyaasi walan Fall. Barkeb maam Sidi Fall Ibrahima xalbullaahi, barkeb Seyna bu Balla maam Njaay. Waa koy mbokki murid yi, mbokki daara ji, waaw, ñoo ngi santati ki nga xam ne duñ jug ci mukk rek di ko sant, muy borom, waaye di yeesal sunu jaayante ca ka nga xam ne gépp jaayante gu am ak fu mu amee rek jaayante murit bu mag baa tax, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ko sof ca jaayanteem gu réy ga nga xam ne moom la jaayante woon ca Mbàkke Kajoor, ba tax la tax sëriñ bi doon wax naan salli ala badril jalal, maanaam jaayante googu nga xam ne Cheikh Ibra waxtu wu delsee képp koo xam ne am nga cër ci Yàlla, sëb dënn dootul dal, ndax dana bax baxi ngir jaayanteem googa. Waaye ñu ngi see sox sunu jaayante, waaye di siyaare ñëpp rek, di jël siyaare di ko teg ci loxoom jëwriñ ji Sëriñ Saliou Fall, mu jàll leen ñu ko ci mboolem góor Yàlla yëpp, waaye di jël mboolem nuyoom soxna yi di ko teg ci loxoom soxna Maam Bousso Fall, di siyaare baax Seydina Jibril. Waaw, kon bu ko defee rek dañuy tàmbaliwaat ci ka nga xam ne moom day géej goo xam ne daa bëri tafis. Waaw, ndax fan yee maa ngi dégg Sëriñ Saliou di ci doxal lu am solo, waaye nag mu mel ni rek kon ñu nit dañuy ñëwee fi nga xam ne fi lañuy tàmbalee rek, mooy dooley maam Cheikh Ibra Fall ji ak kàttan nga nga xam ne amee na ko. Waaw, ba tey fépp foo ko tudd ñu xam ne tudd nga jëkkëri góor ñi, waaye tudd nga sëriñu sëriñ si, ndax Cheikh Ibra moom daa bokkul ci kursu bi. Waaw, ndax daa raw gaaye bu yàgg te gaaye xamuñu fu mu jaar nag. Waaw, moo tax nga dégg Baye Masamba Jaara Mbay naan ko Cheikh Ibra Fall raw nay maasam te deesu ko jot. Waaw, ndax kat Bàmbaa ko sempi moo raw yaaram bi naam Fall. Waaw, kon Cheikh Ibra moom dañ koo njëkkal. Waaw, li Sëñ Masamba Jaara Mbay di wax Sëñ Tuubaa naan day kuñ njëkkal, day kuñ mujjeel far ko njëkkeel, waaye Cheikh Ibra noonu la mel ak sëriñ bi, moo tax ak rawam daa yéem gaa yi Yàlla yi. Waaw, xam nga kàttan googu maanaam niñ koy misaale rek mooy ci jëmmam ja nga xam ne jëmmam ju tedd ja nga xam ne boo ne ko jàkk rek xam ne kii kàttanu ku Yàlla lay doxee. Waaw, ndax damay wax ne tey lii nga xam ne Sëñ Muntaxa woote na ko muy bis bii ñuy jub tey, bu fi fekkoon Cheikh Ibra tey, waaw, tey bu fi fekkoon Cheikh Ibra dañ xam ne Cheikh Ibra du moroom. Waaw, ndax Cheikh Ibra doole jam amoon ak kàttan ja moo taxoon mag ñi daan riisoog ñoom ñu xam ko. Da ngay dégg sax woykat bi di leeral lenn ci jëmmam waaye lenn ci tolluwaayam. Waaw, siggi ne jonn, waaw, fees dell ak Yàlla. Waaw, ndax nga dégg woykat bi naan daa siggi jonn te yaatu dënnam. Waaw, maanaam Cheikh Ibra dënnam ba mooy secret góor Yàlla yi nga xamante si nii tey gépp góor Yàlla goo tudd rek mbootam mi ngi ci dënnub Cheikh Ibra ñu denc. Waaw, loolu nag da koo wax. Waaw, ndax ci Cheikh Ibra dënnam boobu daan ko daane ci ñi nga xamee ne moom bokkul ci gaay yi, maanaam buñ tuddee ñeneen ñii ñooy ay góor Yàlla, da ngay dégg ci Cheikh Touré waxtu yi nekk mu koy leeral wax ne buñ tuddee ne ñii ñooy góor Yàlla yi, Cheikh Ibra bu yegsee maanaam day doon seenu dégg ñu naan ko jëkkër yi góor ñi. Waaw, maam Cheikh Ibra nag daa wax ne man sama dënn bi ci lañ denc mbooleem secret góor Yàlla yi. Waaw, lan mooy secret góor Yàlla yi nag? Mooy baatinu góor Yàlla yi, seen mbóot. Waaw, Maanaam mooy seen secret. Cheikh Ibra nee na mi ngi ci sama dënn ñu lëm. Kon kooku kuy tudd góor Yàlla di ko tudd xamoo li ngay wax. Waaw, doomam ji ñuy wax soxna Faat Fall dafa ñëw ne ko bàyyi naka dënn bi mbaa mi ngi tane. Cheikh Ibra ne ko ah doom, dënn bi doom du tane, ndax ci la Yàlla denc secret yi góor Yàlla yi. Doom, góor Yàlla yaa ngi jël di indi, ñee ngi jël di yóbbu, moo tax doom dënn bi du tane. Waaw, moo tax kon ma wax ne Cheikh Ibra dënnam bi ca Yàlla, ca la Yàlla denc secret yi góor Yàlla. Nag kon ñu war a xam ne kon moom kàttan gi nekk ca moom ba am lu lëmu ca biir. Waaw, moo tax nga dégg waykat bi naan maam Sidi Faale yi mbóot ma Yàlla nëbbu. Waaw, mooy dëgg dëgg diine ji ñu jàpp. Jërëjëf sëñ Cheikh Touré. Waaw, mooy dëgg dëgg diine ji ñu jàpp, ndax day mbóot moo xam ne dañ ko lëm. Képp koo xam ne sa xol tijjeeku wut, waaw, képp koo xam ne sa xol tijjeeku wut doo mën a gis mbirum maam Cheikh Ibra. Waaw, man ngaa sell lool, waaw, man ngaa jub lool, waaye nag boroom xol bu gumba, waaw, da ngay gis ak gumba ne kii daa gumba, fekk na gumba wut de. Gumba ak silmaxa bokkul. Ñii dañoo silmaxa, waaye ki gumba mooy ki nga xam ne xol ba munta gis daray leeri maam Cheikh Ibra. Waaw, kooku xol ba daa gumba. Waaw, moom moo tax nag, waaw, waaye nag ci dënnam booba rek danañ ci leeral as tuut. Waaw, ndax li tax dënnub Cheikh Ibra bi maanaam daan yëngu, waaw, daan bëx-bëxi, waaw, nga xam ne lu Bàmba wax mu daal di naaw. Waaw, lu Bàmba wax rek mu daal di naaw. Waaw, maanaam Cheikh Ibra bu déggee turu Serigne Touba rek dënn ba day riir. Waaw, waaw, dënn ba day riir. Waaw, nga xam ne Cheikh Ibra bu masaana wuy ji Serigne Touba rek, bu ko masaana woolu buy ñëw da ngay dégg na dënn ba di riire. Waaw, nga xam ne moom dënn, maanaam dënn bi mu yor ci moom laa wax sànq, ci la Yàlla denc secret yi, moo tax faw muy riir. Waaw, faw muy yëngu. Moo tax nga dégg Cheikh Ibra bu ko Serigne Touba masaana woo nga dégg dënn ba di yëngu. Waaw, waaye nag léegi dënnam booba daa amoon sabab, ndax bokk na ci lekka daa daane ba mu daan jël gënnam ga. Waaw, si Cheikh Mbaye Yaram moo nettali wax ne biskat nee na nijaayam Cheikh Modou Fatma Fall mi nga xam ne way juram di Cheikh Modou Maam Modou Fatma Fall moo jël taawam jox ko yóbbu ko, maanaam Maam Modou Fatma Fall mi nga xam ne mooy way juru Cheikh Modou Fatma Fall mi nettali xissa bi. Maam Modou Fatma Fall njëbbi Fall la dëkkoon, moo njëkk a jox boppam Cheikh Ibra Fall ci aw askan. Waaw, taawloo ku ñuy wax Ibra Fall xari xumma, yóbbu ko kër Awa Joor jox ko nijaayam, teg ca Cheikh Modou Fatma Fall tudde ko Cheikh Ibra, teg ca soxna Ousseynou Fall bàyyile ko Cheikh Ibra, teg ca soxna Mati Fall bàyyile ko Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall jël soxna Mati Fall jox ko Sëñ Babacar Ñang mu am ci Baay Abdou Ñang, mu jël soxna Ousseynou Fall jox ko ci Yaaram Mbay mu am ci Sëñ Cheikh Mbay Yaaram mi nettali lii ne nijaayam Cheikh Modou Fatma Fall moo ko
Cheikh Modou Fatma Fall nee na bis dañoo toog ci njaareem ba yàgg Cheikh Ibra Fall na bërit génn, nee na di wër, nee na ñu ngi koy gis, nee na muy wër di wër di wër ba yàgg, nee na booba ñu ngi lonk ak maxris. Maxris buñ koy misaal rek mooy lu mel ne genre fourne, nee na wékk ci baraada ndox buy tàng, nee na ñu koy baxal ci bunt bi. Nee na ñu gis, nee na Cheikh Ibra Fall génn ci biti, nee na xool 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 gisut, nee na mu ne cas baraada bi, baraadam ndox mu tàng bi, nee na mi ngi bax rek mu jolo, nee na di ko jolo di naan di naan di naan ba yàgg Cheikh Ibra Fall ne bërit, ne ah daa mel ne maam gën ga lay wër de, nee na ñu dem wër ko jox ko, nee na jafalal ko ko, nee na mu xëcc sànni ca kaw, nee na ba dënn ba wàcc, mu ne ah doom, ah doom, fi may toll bay lal gënn gi, doom su ma fekkoon jigéen ju toll ci ay waxtoom ma ray ko, xotti biir ba, nee na génne doom ja ray ko, doom bàkkaar boobu mënta rëy ba génn ba yóbbu ma fi ma gën gii doom di yeggalee. Waaw, te loolu nag lépp nag la ma wax mooy dënnam boobu daan ko daan, kon dënnam boobu li daan daane Cheikh Ibrahima moo tax mag ñi daan ko wër daan ko bàkk. Waaw, xam moo ne fii ne am na lu ma wax sànq, muy mag ñi dañoo xamoon Cheikh Ibra, rawatina ñim yar. Waaw, dañoo dem ba xam kattanug Cheikh Ibra, xam ne kii bokkut ak kenn kuy dox ci kaw suuf. Waaw, ndax doole jim daan doxee. Cheikh Ibra wax nañ ne bu daan dox sax
Kenn ci góor Yàlla yi nee na Cheikh Ibra nee na bu ko daan gis muy dox, nee na bu koy xool, nee na day gis ne Cheikh Ibra Fall tànk yi bu yëkkatee, nee na suuf si ñooy awantoo tànk Cheikh Ibra yi. Nga xam ne bu yëkkatee jéegoom, bu seqee jéego rek, nee na suuf si mooy yëkkatiku tegu ci kaw tànku Cheikh Ibra, mu teg mu yëkkatiwaat weneen wa, nee na suuf si yëkkatiku, Cheikh Ibra Fall teg ci tànkam. Waaw, moo tax mu daan wax naan ah doom bàyyi Cheikh ca Touba Fall. Waaw, moo wax ne bàyyi Cheikh Ndiama Fall. Waaw, moo wax ne ah doom seen maam Cheikh Ibra toog fii daañ ne ah doom fanweeri at ak lu topp laa bëggoon a liggéeyal Sëñ Bàmba, mu ñetti at doom yi dammel Sàmba xeex moom Kajoor daañ ne waaye doom ñetti at ak nee na fanweeri at ak lu topp laa bëggoon a liggéeyal Sëñ Bàmba, waaye doom ñetti at yi dammel Sàmba xeex moom Kajoor, doom ñetti at yooyu laa liggéeyal Sëñ Bàmba, suuf àttanatuma. Waaw, gis nga doole ja de, doole ja day feeñ foofu. Doom ñetti at nga xam ne ñaari at ak genn wàll sax la. Waaw, ñaari at ak genn wàll ndax ñetti at yi matut, waaye nee na ñetti at yi dammel Sàmba xeex moom Kajoor, nee na doom ñetti at yooyu laa liggéeyal Sëñ Bàmba, suuf àttanatuma. Waaye nag Cheikh Ibra nee na, waaye nag Cheikh Ibra nag nee na booba doom waaw suufa ngi onk ndax attanut sama jëmm ji. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Waaw, moom mi attan kudut maanaam li Sëñ Cheikh Touré naan téeñam ba diis na ku sakku wilaaya bën na. Waaw, téeñam ba diis na ku sakku wilaaya bën na, bàjj bi teeñu teeñ ba yanu yan ba mel ni njamal ba wuññi mbóote Bamba. Waaw, sëñ bi kii mat naa waxtaane nag. Cheikh Ibra mii kan moo ko àttan? Sëñ Tuubaa moom mi àttan Cheikh Ibra Fall moom mooy kan? Suuf ni mu toll fii koo fii dégg ñu koy naw di ko kañ mi ngi ci suuf, te suuf nee na moom attanul Cheikh Ibra, kon moom Cheikh Ibra kan moo ko àttan? Ah, loolu kat mat naa waxtaane nag, mat naa laaj Cheikh Ibra kan moo ko àttan gannaaw koo tudd mi ngi ci kaw suuf. Te Cheikh Ibra Fall nee na doom ñetti at laa liggéey Sëñ Bàmba, suuf àttanatuma. Nee na mujj gi nee na doom may sëpp benn tànk di doxe benn bi. Cheikh Ibra nee na doom ñetti at yeeg genn, ñaari at yeeg genn wàll, nee na doom benn tànk laa daan doxe ci baatin nag lay. Waaw, Cheikh Ibra nee na doom benn tànk laa daan doxe, nee na doom su ma sëppee benn damay tëb. Waaw, ndax nee na booba fas naa liggéeyal Sëñ Tuubaa te suuf attanatul Cheikh Ibra, te faw mu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nee na mujj gi nee na mu yërëm suuf di sëpp benn tànk, nee na lem benn bi ca kaw. Waaw, waaye Cheikh Ibra nee na doom su ma nee cirib, nee na boobu danaan tëb de, day sëpp benn bi di tëbe benn bi, day tëb. Cheikh Ibra Fall nee na su ma tëbee, nee na dama caan boole aw woy. Ñu ne ko Fall loo daan wax? Mu ne ah doom su ma nee cir dama naan bing, nee na ne waa cëpp ne rëng, nee na waa cëpp ne bing bëng rëng, ndëndum xànjar mi laay laaj. Waaw, Cheikh Ibra Fall nee na doom loolu laan su ma nee cëpp dama naan bing bëng rëng, ndëndum xànjar mi laay laaj. Ah, la muy laaj nag kon loolu moom moo ko xam. Nga gis ba léegi maa ngi ci biir dooleeg Cheikh Ibra Fall ji, doole ji mu amee. Waaw, nga xam ne moom képp koo koy tëkkaleel rek ak képp koo koy dendaleem rek da nga xamul Cheikh Ibra. Waaye képp koo koy tëkkaleel wala képp koo koy dendaleel, waaw, bu ne ko vif rek mu daanu, ndax doole ja nga xam ne moom laa amee. Foofu nag liñ ci indi firnde mooy nee na bis Sëñ Tuubaa daa am lu muy liggéeylu, am ñenn ñum déggal ne leen bu waxtu heure sàngam ngeen dem ca tool nangam wutal ma fa nangam. Nee na bi sëriñ bi demee, nee na ñu ne waa sëriñ bi xanaa xamul ne foofu heure boobu am na gaynde gu fay doxantu. Sëriñ bi xanaa xamul ne heure boobu foofa am na gaynde gu fay doxantu, waaye nag nañ bàyyi ba fajar gi rek ñu mën a dem fekk gaynde ga jaar fa ba jàll. Ndekete boobu Cheikh Ibrahima leen di dégg. Nee na ñoom bañ tëddee nag Yàlla dogal ñu jaare fa rek, xam naa xaw a biddanti. Ndeke Cheikh Ibra Fall dem na ca heure booba ba dem wuti ji loolu bay ñëw tasanteeg ñoom ñu jug tasanteeg Cheikh Ibra Fall jëli ji loolu bay ñëw. Nee na ñu ne ko Cheikh Ibra yow lii ñun la ko Sëñ Bàmba yónni, waaye sax yow heure bii am na gaynde gu fay doxantu, xanaa gaynde go kon gisoo ko? Nee na Cheikh Ibra Fall nee na naa doom man gaynde Sëñ Bàmba laa ci xam. Ah kon gaynde am na ñaaram doom, man gaynde Sëñ Bàmba laa ci xam de. Waaw, moo tax nga dégg waykat, moo tax nga dégg Sëñ Cheikh Touré mu dégg mi daañ ne doom. Waaw, Sëñ Cheikh Touré Nga xam ne man wax ju ma wax rek dafa mel ni man xisa bu ma indi damay gis Cheikh Touré woy ko. Waaw, bu Bàmba doon gaynde ngay gëñëm ya, yor ñetti seel di sàq mi dégéej ja. Waaw, Cheikh Ibra Fall nee naa doom man gaynde xaw ma ci kenn ku dul Sëñ Bàmba. Waaw, gaynde xaw ma ci kenn ku dul Sëñ Bàmba. Daañ ne doom ndigalu Sëñ Bàmba saa bu jugee lépp loo xam ne dalay lor wala lépp looy ragal dalay daw, kenn dootu la ñëwee. Moo tax mu daan doxe xadara. Waaw, moo tax saa bu ndigalu Sëñ Tuubaa masaana jug rek Cheikh Ibra Fall tàggoo na ak sago. Ba ci biir, ba ci dooley Cheikh Ibra ji rek fi ne nii maa ngi ba léegi génn guma ci kàttanuk Cheikh Ibra gi laay waxee de. Waaw, doole ji mu am ak ci kàttan gi rek fii nii ci laa nekk. Nee na bis Cheikh Ibra daa nekk ci kër gi ci njaareem, jamono yooyu mbappat yi moom ak làmb yi. Nee na boobu am mbër moo xam ne nee na gaa yi ñu ngi ko topp di ko bàkk, nga xam ne Cheikh Ibra du moroomum kenn. Waaw, Cheikh Ibra du moroomum kenn. Waaw, Cheikh Massamba Diarra Mbaye nee na ko Faal maa fekke làmbi Yàlla ja Yàlla tëggoon. Nee na ko Cheikh Ibra yow koo ci daan doo ko wàcc, da nga koy jéggi ni der yaram bi naam Faal. Waaw, daañ ne ko gaa yi doo ñoom te duñ yow. Waaw, nee na ko gaa yi doo ñoom te duñ yow yaram bi naam Faal. Nee na Cheikh Ibra daa nekk ci kër gi, nee na am mbër mu jaar ca ginnaaw kër ga. Nee na nag ñuy bàkk mbër mi. Waaw, Cheikh Ibra ngi ci biir de, mbër mi gaa yi topp ko di ko bàkk, mooy supporter yi rek, naan ko góor mokku leen ku mokkul duul. Cheikh Ibra Fall ne tell ne ah doom kooku duul na de. Nee na ñu koy bàkk naan ko góor mokku leen ku mokkul duul. Cheikh Ibra Fall ne ah doom ma ne kooku duul na de. Nee na wax ja jeex. Nee na ca tàkkusaan ga nee na ñu gis mbër ma bàyyi koo làmb ja, nee na wut ci kër Cheikh Ibra Fall di daw. Nee na aku ngembam ngemb laa nga tooy xëpp. Nee na mu ñëw ba ci buntu kër Cheikh Ibra Fall, mu ne groupe di raam, fekk fi Cheikh Ibra Fall toog ci siège bi, mu jël boppam ron ko ci biir siège bi. Cheikh Ibra Fall jël ay tànkam teg ko, ne ko ah doom kii kana? Mu ne ko maa fi romboon naan góor mokku leen ku mokkul duul. Cheikh Ibra Fall ne ko ah doom ma ne duul nga de, doom ah doom duul nga de. Kon nga xam ne Cheikh Ibra dooleem daa faw xa gaa yi nga xam ne ñoom la ñuy wooye ne ñii ñoo yegg, mooy li ma wax sànq. Waaw, Cheikh Ibra ba ci ñi Yàlla mës a yónni jamono sax Cheikh Ibra leen wan yoon. Kon nga gis ne moom Cheikh Ibra moom kenn xamut lu mu doon. Waaw, Cheikh Ibra moom kenn xamut lu mu doon. Waaw, kenn ci àdduna xamut lu Cheikh Ibra doon. Waaw, moom Cheikh Ibra. Ndax tey koo xam ne tey boo waxee ne képp ku Yàlla mës a yónni jamono, attention foofu nag mat naa gaa yi diglu ñiy xalam seen xel di xalaat, diglu lii Cheikh Ibra wax. Ah, si waxi Cheikh Ibra la de, waxi Cheikh siñ Cheikh Mbay Yaaram a ngi fii ñaari mbedd këram sorewuñ, moo ko nettali. Wax na ne jaayam Cheikh Modou Fan ma faalay ba Cheikh Ibra mu wax ko. Kon loolu lu leer la. Waaw, Cheikh Ibra ne na ku Yàlla mës a yónni jamono, ku mës a yónni jamono nag, xam nga loolu ci boppam dafa nekk wax joo xam ne nit ñi ñu ngi koy dégg nii waaye diglu xamuñu lan la Cheikh Ibra wax. Ku Yàlla mës a yónni jamono nga moom ko. Waaw, Yàlla mës a yónni jamono nga moom ko. Cheikh Ibra nee na doom ànd na ma ak yow wan la yoon wi ba nga xam ko ma delluwaat. Kon kii moom ah kuñ mës a yónni jamono rek ñëw naa wan la yoon wi, nee na ba nga xam yoon wi ba nand comprendre yoon wi, nee na ma delluwaat fa ma newoon. Kon moom fan la newoon? Kon nga xam ne moom Cheikh moom kenn du moom. Waaw, ndax koo xam ne yow ah ci sa karaw kese, sa karaw, waaw, sa karaw kese laa wax dañ ciy sàkk. Ah sëñ bi, waaw li may wax kawe na de. Waaw. Ah waaye Fall gis nga maanaam fi ne nii dafa am loo xamante nii faaw maanaam bala ñoo xam dëgg-dëgg Cheikh Ibra ji faaw ñuy toog di xalam suñu xel di xalaat kii li muy wax ak liñ ne moo ko def tam leer naññ nag wér. Waaw, ndax gars yi dañoo bind te moom bindut. Gars yi dañoo bind te moom bindut. Moo tax moo waxoon ne doom dinaa fi bàyyi mag ñoo xam ne lu ñu wax ci man dëgg la te mag ñi danañ fi yàgg. Waaw, koo xam ne laa wax ci sa karaw ca la ñuy sàkke ca gébbu Fall la Cheikh Ibra toog. Baay Ibrahima Thiam ay nettali.
Daañ ne Cheikh Ibra toog fii, daañ ne doom. Waaw, nee na karaw ga njanja, nee na mu muri kaala gi, nee na njanj di sëppeelu. Nee na mu ne ah doom, sama karaw yi bopp yi 70,000 karaw ak 759 la. Daañ ne doom, juróom-ñeent bi am na rakk. Waaw, ah doom, juróom-ñeenteel bi am na rakk de. Yàllaa ko baram sàkk ci mbër. Mbër mi nag doom doo wax tur yi, waaye doom fii la bawoo. Waaw, mbër mi nag doom duma wax tur yi, waaye fii la bawoo. Baay Ibrahima Thiam nee na guddi googu la Senghor feeñ jamono. Waaw, Baay Ibrahima Thiam nee na doom guddi googu la Senghor feeñ jamono. Te Cheikh Ibra Fall nee na doom sama karaw bopp yi ci lañ baram sàkk ci mbër. Mbër mi nag doom doo wax tur yi, waaye fii la bawoo. Waaw, kon Cheikh Ibra nag ah na gaa yi xam ne moom bokkul ci gaa yi. Ci kon kattan gi rek, ci kattan gi ma xam ne amee na ko. Waaw, yor kattanu Yàlla di fal di folli, di seqi jéego kënaw aras yay jolli. Waaw, nga dégg waykat bi di ko wax lu neex. Waaw, ñuy fëggi dënn ci bépp dënn. Waaw, ngay dox ba fënd ngir seeru Bàmba. Moo tax nag nga xam ne moom bokkul ci gaa yi ci kattan googu. Cheikh Ibra dafa am koo xam ne wax nañ ne dafa am kenn ci taalibe yi, nee na ñu may ko soxna, waaye soxna si daa ñëw, nee na am fa ay weer rek, nee na am fa doom. Nee na ñuy laaj ba xam doom ji ci sëy bi la ko jële wala jëlewu ko ci sëy bi. Cheikh Ibra dégg ko, woolu leen, ñu ñëw teew ci kanamu Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall di leen àtte. Waaw, nes tuut boroom xam-xam jaar fa. Nee na mu ne ko waaw, yow day Yàlla la indi. Mu ne ko Yàlla woowu ma, yaa ma woo. Mu ne ko masala bii laa bëggoon nga leeralal ma ko ci sama ñaari njaboot yi. Nee na mu ne ko man Cheikh Ibra feneen de xam naa fa dara, waaye sa kër feruma ci baasin, te boroom xam-xam la de. Cheikh Ibra Fall ne ko ah, boo waxoon leneen ma xam ne dañ lay jey, xamoo dara. Nee na waa ji nag coow li bëri na te bëgg na soxna ci it. Cheikh Ibra Fall ne ko bu fekkee sa soxna si bëgg nga ko, fas ko te denc. Doom ji ëllëg yomal xiyaam ma samp ko ca pénc ma, muy def di dindi te kenn du ci man dara. Ëllëg yomal xiyaam ma samp ko ca pénc ma, nee na muy def di dindi te kenn du ci man dara. Waaw, loolu doolee ko man. Waaw, ndax ba kooko ñëwee ne ko Fall dama bëgg àjjana te awma kàttan, awma doole, waaw, mënumaa jaamu Yàlla, waaw, awma kàttan gi. Cheikh Ibra Fall ne ko ah doom, loolu de dëgg mënu ko, waaye doole mën na ko. Waaw, loolu dëgg mënu ko de, waaye nee na doole man na ko. Nga gis ne moom Cheikh Ibra kenn du moom. Waaw, ba léegi rek maa ngi xam nga ku ñuy wax góor gu ñuy wax Baye Malick Ndiaye. Waaw, Baye Malick Ndiaye daa toog, ndax Baye Malick Ndiaye da daan maanaam li ñuy wax nuñ ko mën a maanaam da daan waxloo Cheikh Ibra, maanaam da daan kobas Cheikh Ibra daal. Waaw, Baye Malick Ndiaye da daan kebetu ci wetu Cheikh Ibra, mooy ñooñu nga xam ne maanaam dañuy dooj lool rek. Nee na Baye Malick Ndiaye nee na toog ci wetu Cheikh Ibra Fall, xam na Cheikh Ibra, xam na doole ji nekk ci moom, benn moroomam kenn koy tudd. Waaw, Cheikh Ibra du moroomam kenn koy tudd. Baye Malick Ndiaye nee na mu nekk ci wetu Cheikh Ibra Fall, nee na ñëw ba ci noppam nag. Waaw, nee na day ming, su mingee, nee na bu mingee ba jàkkaarloog noppam Cheikh Ibra Fall ne fi woo fii xaala na bi, nee na daal di méngaat Ousmane yasfaxu fii safina alfasan kullu waqob naaran. Nee na Cheikh Ibra Fall ne tekk rek faalewu ko. Nee na mu mbingaat ba ci wetu Cheikh Ibra Fall ne wa fii xaala nabi Ousmane yasfaxu fii sabina alfasan kullu waqob naaran. Cheikh Ibra Fall ne ah doom, bokkuma ak Ousmane de. Waaw, déggal loolu. Cheikh Ibra Fall nee na ko ah doom, bokkuma ak Ousmane. Waaw, lu ñuy wax Ousmane, lu Sëñ Tuubaa wax ci Ousmane, nee na ëllëg yomal xiyaam dana ramb 70,000 yéefar yoo xam ne sawara yay na leen, Siñ naa Ousmane dana leen ramb yóbbu leen aljana. Baye Malick Ndiaye nag de wax loolu. Cheikh Ibra Fall ne ko ah doom, bokkuma ak Ousmane de. Ëllëg doom li Ousmane di yóbbu, doom Ousmane moo néewub sëq. Daañ ne doom ëllëg lu jàppoon ci Ousmane, 70,000 yu jàppoon ci Ousmane, Cheikh Ibra Fall nee na doom dana jàpp ci sama karaw gu nekk ma waaxoo moom jëmee àjjana. Doom man dooma moroomu Ousmane. Waaw, moo tax waaw bis nag nee na ba ñu xëyee Baye Malick Ndiaye nag, waaw loolu def na ko ndax Baye Malick Ndiaye daawul Dawul may Cheikh Ibra Fall, maanaam fu Cheikh Ibra toog rek faaw dana ko wax loo kiraama wala baatin. Nee na Baye Mari Ndiaye nee na mu xëy génn këram rek seen Cheikh Ibra Fall di ñëw ak mbooloo mi rek, Baye Mari Ndiaye daw dugg ca biir dem génne ndënd, maanaam bu ñuy wax ne tama rek, tama moom mooy ndënd yu ndaw yooyu, bokk ko. Nee na yor ab galañam di bàkk di wut ci Cheikh Ibra Fall. Waaw, seen bu Balla Maam Ndiaye naan siddi xun mu kabbaru, siddi xun mu kabbaru. Cheikh Ibra Fall daañ naa doom Mor Ndiaye ngay kebetu daa doom lu muy wax, waaw lu muy waxati. Waaw, nga xam ne Cheikh Ibra kattan gi nekkoon ci moom rek ba daan toog daan waxu, nettali naa ko ba tàyyi. Waaw, Cheikh Ibra dafa yor doole joo xam ne gaa yi xamuñu ko. Meloom yooyu mu daan indi, waaw dama koy wax ba tàyyi naan Cheikh Ibra meloom yooyu mu daan indi, loolu doo wax kese, buñ ko wax kese jàll, déedéet, nañ koy jàngat di xam lan la Cheikh Ibra di wax ak fan la toll. Loolu dana tax sa bëgg Cheikh Ibra gën a yokk te doo ko moroomante kenn kuy dox ci kaw suuf. Waaw, Cheikh Ibra du moroomu ku njëkk, du moroomu
Xam nga boo déggee
Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi daan wax ne Cheikh Ibra daanaa ko bés ba muy wax waxam jooju. Waaw, nee na ba muy wax waxam jooju naan sëpp sëw maa ko mën a dem. Waaw, naan naa ba màndi ku sëgg ma màndal la. Nee na daañ ne ba ni nagu mag di def daañ tëddaat. Ah, xam nga loolu Cheikh Ibra defu ko ci ak neen, am na lu muy wax. Waaw, am na lu muy wax. Melow nag yooyu muy indi, Cheikh Ibra day jàngale. Cheikh Ibra fu mu toll, lu mu wax ak lu mu def rek dalay jàngal. Xam na ne ni nit ñi xam nañ aw nag, nag wu mag ni muy def. Waaw, bë kay bë, xam nga nag wu ndaw moom day moo, waaye nag wu mag day bë. Nagu mag boo ko yeewee, ah du moo de, moo nagu ndaw a koy def aw sël la, waaye nagu mag day bë. Te Cheikh Ibra Fall nee na bu nee bërit ne sëpp sow maa ko mën a dem, naan naa ba màndi ku sëgg ma màndal la, nee danaan bë day tëddaat. Waaw, loolu nagu mag a koy def ti. Moo tax nga dégg si Cheikh Touré daañ ne kon yëkkuwu mag day tiit di gës di nàññi, di rok di xiiru di gësam di gaññi. Waaw, Cheikh Ibra Fall yow rek am gëlal di. Gëlal di nag ñenn ci làkk yi dañ koy wooye nag wu mag ba motti. Waaw, na Cheikh Ibra Fall yow rek am gëlal di, yaay natt waayu góor ña sopp am di. Waaw, yaay natt waayu góor ña sopp am di, maanaam gépp góor yàlla Cheikh Ibra Fall ci moom lañ lay moo lay nattal. Maanaam tey bu ñuy wax tey képp koo xam ne ca góor yàlla la ngay dunde ca loxoob Cheikh Ibra Fall lay jaar di ñëw ci. Waaw, kon xam naa bu ko defee dañuy daal di wàcce foofu kàddu yi rek di tubal sëriñ bi. Waaw, di gën a yeesalaat sunu pas-pas ca pas-pas bu dëgër ba nga xam ne moo fas woon ca Mbàkke Kajoor ba gaa yi seen pas-pas yi di dox ba tey képp koo ci gis muy roy Cheikh Ibra Fall yor ab jukkeem xasida di doxal tey dund Cheikh Ibra, pas-pas bu dëgër boobaa waral loola. Kon ñu ngi cay jaare di fasal sunu pas-pas, da ci fasal mboolem murit boo xam ne da nga gëm borom Tuubaa tey dund Cheikh Ibra. Ñaan sa borom defal ñu tawfeex tey siir, musal ñu te muccal ñu. Waaw, na ko Cheikh Ibra nag daan waxee, mucc ci ndog tafaroo ndog, ak yàlla buñ xat ba fàtte ñu, ak yàlla buñ ñu jaawale, ak yàlla buñ ñu faje mer. Barke murit bu mag ba maam Cheikh Ibra.